Ñu daal di jàll suñu dernière actualité. Laay mi ngi may signalé.
Laay na xaar.
Mi ngi may signalé de, naan ma gaaw.
Ana invité bi?
Voilà, léegi Modou, ñu daal di dikk ci mbirum Covid 19, parce que coow li bëri na loolu, arrestation yi tamit takku na loolu loolu ba sax waral suñu procureur yi génn di def li nga xam ne moom mooy bilan. Mais ñu njëkkee ko ci arrestation yi nga xam ne meeku nañ ko ci Covid bi, parce que doon nañu annoncé les couleurs que ne arrestation bi ñu ko tàmbalee dinañ ci gis ba gis ñoo xam ne fooguñu woon ne ñii dinañ leen teg loxo, te mbir mi dafay door a door, mais ñu ci bëri am nañ mbégteel. Est-ce que même réaction bi ngay am?
Waaw, non, mbégteel ma amu ci ndax.
Amu ci?
Non, ma amu ci mbégteel.
Ah yow, ok.
Xëj na benn déception bi ma ci am mooy.
Mooy lan?
Rapport bu mel ni naka la mën a paree Sénégal depuis 2 ans. Macky Sall def fi at te tàmbaliwu ko. Man mbégteel bu déception boobu laa ci am quoi, c'est-à-dire que rapport bi, pour ñu ko xamul, 2023 la. 2023. Te wax naa la, bailleurs yi financé woon seen xaalis ñoo exigé woon qu'on fasse la lumière. Ñu def ko, mu jur coow. Ñu ne dañuy enquêtaat, jël ko jox ko DIC, ñu jox ko DIC, DIC pare jël conclusion jébbal ko procureur.
Procureur.
Bu Macky Sall moo fi nekk, ñu ne jox nañ DIC, jox nañ procureur 400 kilogrammes de documents.
De documents.
Procureur ne fi ba Macky Sall daan daanaka 8 wala 9 mois instruire ko. Ndooy dañ ko jox 3 fan mu yóbbu ko di ñu commencé restauration yi. Kon kat moo liggéeyul? Loolu moo ma ci métti. Léegi nag beneen bi dafa am loo xam ne bettu ma. Ndax si Lamine daf ñu doon wax naan Cheikh Anta ma ko doon waxuma, séddaleem chaise jarul yóbbu, séddaleem xaalis jarul yóbbu chaise ndax du yàgg.
Dëgg la.
Am réew du séddale xaalis, am réew du séddale xaalis. Xam nga tey, ok, 1000 milliards Covid, maladie bi jàll na. Boo demee en infrastructure, lan lañ ci am ci 1000 milliards yi? Dara.
Dara kay.
Dara. Yow yaa ngi am pandémie, te jamono boobu ñu bari wax nañu da nga soxla ay hôpitaux.
Ay équipement.
Équipement, dama nga defar ay hôpitaux, defar ay équipement. Non, ñu génnee xaalis bi di ko, c'est-à-dire que léegi nag di nga dégg montant yi ñuy bari, nga naan non, lii est-ce que jar na ko, est-ce que jaru ko, ëpp na ko. Te responsabilité ministre yi, xam nga nag suñu homme politique yi dañu doon tëgg loi yi noo xam ne ñoom ils sont hors portée, kenn du leen mën a laal. Xam nga tey mënoo ñëw ci ministère, ñu nommé fa ndeyaa nga nekk ministre bi. Yow DAGE bi nekk ci sa responsabilité. Yow scandale am, ñu ne non, DAGE bi du ministre bi. Te yow ngay ordonné dépense. Parce que la loi mooy protéger ministres yi.
Ministère de la santé loolu la.
C'est-à-dire que Sénégal bu nit ñi bëggee ñu tënk ko mooy ministres yi ak président, texte yi fi nekk, ñoom mën nañ def lu leen neex, dara du leen topp. Ndax ministre yi, haute cour de justice moo leen di àtte. Haute cour de justice, assemblée moo koy yore. Assemblée bu ñu ko voté wul mise en accusation bi, yow kenn du la topp dara. C'est-à-dire que loolu moo daloon fii ministre bi, kenn mu leen topp dara. Président de la république, ñu ne haute trahison, kenn xamul lan mooy haute trahison. C'est un ensemble de trucs yoo xam ne ku te maanaam dafa am vide juridique, mu nekk à l'abri, lu ko neex mu def. Dama ne DAGE bi nga xam ne ministre bi mooy kilifaam, ministre bi mooy ordonné dépense, DAGE mooy dépense, mais c'est sous la direction du ministre. Mais ministre moom kenn du ko laal. Léegi nag xam nga voté nañu nañ dañ yóbbu cinq ministères pour mise en accusation. Man dama leen di dolli, c'est-à-dire que nañ dem ci fournisseurs yi.
Fournisseurs yi.
Waaw, dafa am xaalis boo xam ne mënoo ko tracer ci facture. Dafa am xaalis boo xam ne kenn mënu ko tracer ci facture, ndax da ngay ñëw, ok, marché bi facture 1 milliard la, voilà, ñu dekkee sa 1 milliard jox la, mais yow fournisseur bi yaay dem ngoon kër ministre bi jox ko 200 millions yi. Waaw, c'est que boo xoolee ak assurance bi ñuy waxee muy ñoom Mansour Faye ak nangam na amul benn rapport bu ma épinglé. Effectivement, rapport du la épinglé, rapport du la épinglé, ndax le marché jaar na fi mu war a jaar, attribué nañ ko ki ñu ko war a attribué, mais kooku ca ngoon ga mooy def valise andil la ko. Loolu fu ko nit di retracé? Moo tax nañu dem ci fournisseurs yi. L'état, xam nga kaw ñoom jéggi bi dañ ko jàpp jàppale fournisseurs yi ñu corrigé. Gis nga bu ñu demee ci fournisseurs yi, xaalis dina génn.
Ah bon?
Waaw, non, parce que wallaay non, gis nga ndeya, dañuy ñëw di passer ay marché, di ko jox ay fournisseurs, ñuy am ay rétro commission. Fournisseur bi mën na joxe ba joxe la des ca xaalis ba du ci mën a exécuter marché bi mu gagné. Doon fa gis marché yu mel, doon nga fa gis ay marché fictif. Man toog naa fii, maa wax la ne la jamonoy Ablaye Wade da nga doon xool benn ministère dañuy soxla xaalis, dañuy woo benn particulier, ministre bi dafa soxla 50 millions, nga jox ko 50 millions, ministre bi defal la bon, nga def bon matériel, ñu defal la chèque trésor 75 millions, nga dem fay ko ko. Liquide bi lay soxla. Am yooyu noonu dafa jamonoy Ablaye Wade dafa doon am. Jamonoy Ablaye Wade la réew mi jëlee virage boo xam ne kenn xamul lan la. Macky Sall nous avait promis que bu ñëwee dina yoonu yokkute, dina soppi doxale.
soppi
Bi mu ñëwee mu def lu gën a pire, ndax Ablaye Wade sax au moins ci nguuram am na ñu jàpp. Ablaye ci nguuram am na ay DG ñuy jàpp, ay ministres yu yoo xam ne Épingle nañ, waaye Macky Sall dafa arrêté wul kenn.
Non.
Arrêté wul kenn ci 12 ans, arrêté wul kenn. Léegi nag loolu mënoo ko def ba pare, yow nga ñëw ñu agsi fii nii nga bëgg andi leneen. Enquêteurs yi sont très xarañ nañu, xam naa li ma wax ñoo ma gën a xam foofu. Waaye mbir mi mu ngi ci diggante fournisseurs yi ak ministre bi. Waaw, foofu la mbir mi di nekk.
Mais Mansour Mais Mansour Faye démentir na surfacturation yu ñu wax ci denrées alimentaires yi.
Foofu moom boo fa retardé xaalis di nga ko gis. Waaw, xam nga Mansour, autant bi ko Babacar di laaj daf ko menacé woon plainte. Xam nga moom nee na joxe woon na benn barème mu prix, ne prix yi lañ ko présenté ci lañ basé wu ci jënd. Waaw, loolu bu demee ci yoon dina ko leeral.
Transparence am na.
Dina ko leeral, yaay surfacturation plus de 2 milliards. Bu demee mu leeral ko. Mais yooyu rapport du la ci jàpp, rapport du leen ci jàpp. Mais après boo demee, li ñuy njëkk a xool mooy marché bi, yow kii war na ko gagné wala war ko gagné. Ndax yow kuy def fast food ñu jox la marché ceeb, foo jëm? Kuy def fast food restauration, ñu jox la marché importation riz, noo koy defee? Ah, dañu wax ne dëgg di. Beneen bi, yow ñu teg andi ceeb, l'armée se porte volontaire en démembrement état porte volontaire na am na infra ay matériaux, équipement yu mën a yóbbu ceeb bi. Ñu bokk fii ni ñu ko dem jox ko koo xam ne ci ay oto mbalit la koy dugal di ko yóbbu. Yooyu de il faut ñu wax la pourquoi ñu defoon loolu noonu. Yooyu noonu bu ñu ko waxee ba pare dinañ xam ndax marché yi, fournisseurs yi. Yow boo demee ministère de la santé, ñu ne lu toll ci ba valeur à peu près 15 xaw ma 17 milliards yu cinq marchés yu ñu jox benn femme koo xam ne dafa créer ay société pour ñu jox ko marché. Mais femme boobu boo ko nee ci dee di nga xam fi mbir yi jëm. Ah bien sûr, di nga xam lan moom motivé woon ministère bi mu jox ko marché yi toll noonu ak yi ni mel, ak ba nga koy exécuter, est-ce que exécuter ko ak liñ ko waxee. Rapport Covid bi dafay soog a tàmbali, dina dem bu sore. En plus de rapport Covid bi, am na yenn rapport yu ñuy xaar. Yaa ngi dégg bari na fi.
Voilà, mais ba léegi ci rapport Covid bi, Modou, parce que procureur yi ba ñu génni la ñu àddu mooy que daal ci am 24 heures récolté nañu toll ci 258 millions yoo xam ne récupéré nañ ko.
Waaw, ay caution la.
Pôle judiciaire financier moom mu ne
Waaw, mu ngi ci 15 milliards. Bon, il y a 3 mois 2,5 milliards la woon, tey mu ngi ci 15 milliards.
15 milliards.
Je pense que ne fii ak dina gën a yokk sax quoi, ndax voilà.
Affaire yi.
Mais boo xoolee 15 milliards en liquide la. Il y a 92 véhicules.
Ak 11 titres Voilà.
Il y a des titres fonciers, voilà. Titres fonciers yi waxu la valeur yi, bu la waxoon valeur yi peut-être da nga jàpp sa voilà. Justice daal mu ngi def liggéeyam. Yéex na, gaaw na, na ko def rek. Te xam ne justice mënul gaaw, ndax bu gaawee dafay def ay erreur, te bu defee ay erreur avocats yi dañ koy exploiter, dafay yàq tout le processus. Moo tax il faut ñu dem ci ñi koy def, ni ñu koy defee nii daal, jàpp naa ne baax na. Kii bi, Covid bi. Am na ñoo xam ne daw nañu. Am na ñoo xam ne daw nañu. Am na ñoo xam ne daw nañu malheureusement. Xëy na bu comme li ko procureur annoncé, y a des commissions rogatoires yu war a dem bitim réew, piste nañ xaalis ba xam fan la jaar. Bu ñu demee foofu noonu, xëy na dinañ andi lu ëpp loolu noonu. Mais quand même li ëpp solo mooy am na loo xam ne béy woy na mbuus.
Kon ñu daw rëccaguñ.
Non, am na ñoo xam ne rëccaguñu, dina ñàkk, du ñàkk am ñu rëcc. Mais la leçon à retenir mooy que plus jamais yu mel ni di am ci réew mi. Réew mi bu ñu la ko dénkee, boo jeexal da ngay rendre compte. Bu nekkee da nga jub, nga jubal, am benn problème. Parce que tey régime APR bari nañu, am na ñoo xam ne kenn inquiété leen parce que dañoo jàpp ne ñu ngi doon jubal. Mais maa ngi gis benn kii mu naan waaw, boo xoolee ñi ñu arrêté, ñaar nit lañ ci mujj tudd ñoo bokkoon APR, ñu ne Lat Diop ak Farba Ngom.
Farba.
Loolu xalaat bu gàtt la, loolu xalaat bu gàtt la. C'est-à-dire que naka la président Macky Sall ñu dénk ko réew mi, muy seetaan yu mel ni di am? Man waxuma ñi ñu arrêté de, dans ci magistère am moom Macky Sall muy seetaan ay nit def ni alalu askan bi, ça c'est un problème.
Di ko caxat caxat.
Foofu la problème nekkul nit ñi ñuy arrêté, qualité nit ñi ak nit ku mu mën a doon. Le fait que nga mën a def lu mel noonu cim réew 2003 ba léegi nii te kenn inquiété la, foofu la problème bi nekk. Mais bon, Macky Sall moo demoon assemblée, profité ci Covid bi, ñu votel ko ay loi yoo xam ne dafay jéggi charte contrôle yi ñuy finance publique yëpp. Voilà, mu jël kéem. Yow nooy comprendre li ndaw si waxuma lan zale bi yoroon nekkoon culture. Yow ñu jox la xaalis ne déposé ministre de la culture, nga déposé ba xaalis ba jeex, mu des 500 millions, nga wax ko ministre boobu, président wax ko, mu ne ko noonu nañ ko séddale ténor yi. Macky Sall moom non mais c'est-à-dire que réew mi non mel ni xaalis bi ci poosam la jógee.
Séddalee nu mu ko neexee.
Waaw, mu ne nañ ko séddale ténor yi fi des. Gars yi dem dugg seen salle yi, woo orchestre yi di musique pour justifier cet argent là. C'est que déjà non, le Sénégal va mal. C'est
Kon mbir mi daal buñ gëstuwaatee di gëstuwaatee nañ kiiwaat.
Ci kanam Macky Sall sax mën nañ ko cee jàpp, ndax li ma la wax nii lu koy justifier. Jox nañ la xaalis, appui la pour les artistes. Ndax dañ doon tëgg soirée, tëggatuñu soirée. Nga jox ku nekk la mu war a am, mu des 500 millions. 500 millions doo ko jël nga tabax ci ay forage wala école wala nangam.
Nga ne nañ ko
Wala nga fay ci sa yenn bor yi des.
Nga ne non, non, nañ ko séddalee ténor yi. Déjà discrimination la. Lan mooy ténor?
Ñu mag ñi ñu nekk.
Ñu mag ñi, est-ce que am nañ problème dund wala ñi nekkoon ci suuf, tëggukatu sabar wala guitariste bi nga xam ne requin la di fay ko 10 000 francs par soirée, kooku est-ce que gënu ko soxla benn artiste bu mag boo xam ne am na ay këram Almadies wala Yoff wala fu mën a nekk, piscine et tout? Est-ce que ko gënu ko soxla? Léegi nga jël 500 millions, nañ ko séddale ténor yi. Ñaata ténor la ñu séddale boobu? Nan lay demee? Est-ce que ténor yi ñoo jël 500 mille? Parce que man ministre bi bu nekkee jubadi na te moom bool nañ ko ci ñi Ablaye Diop la, bool nañ ko ci ñi war a yóbbu haute cour de justice.
Waaw waaw.
Moom ku la wax ne 500 millions bi la joxe, bu koy joxe ci yenn base la koy joxe, ci yenn garantie la koy joxe, nan lay ciblé ténor yi? Ténor yi am na ñoo xam ne tëggatuñu. C'est-à-dire que gis nga loolu du réew. Léegi Macky Sall, waaw, nañ ko séddale ténor 500 millions.
Jox ko ténor.
Réew mi, barke Rasul.
Non, réew mi moom wax dëgg fa neex Yàlla.
war a jaay rek Et puis tu vois des gens yuy toog malhonnête di ko défendre, di défendre pratique yooyu noonu. Loolu président Trump mënu ko ci alalu Amérique, Macron mënu ko ci alalu France. Afrique rek ngay gis loolu. Afrique kese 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 ngay gis loolu. Yow jamono boobu ñu ngi nekk ci Covid, mais 500 millions xanaa mën naa jënd masque. Yow ñun masque dem nañ ba jënd masque 100, benn masque 100. 500 millions li nga ne noonu dañ ko si, non mais c'est pas possible.
Lii
Te loolu ñoom ñoo ko wax. Xaw ma nan Zale, xaw ma Félix Zale, xaw ma lan, ki yoroon nekkoon kii commune daaju ministre de la communication moo ko wax. Mu ngi écrit noir sur blanc, mu ngi ci benn mi ku dee ko bëgg nga dem xool ko. Te noonu la amee ku ci kuñ ci joxoon boo génnee di expliquer rek da ngeen naan mais réew mi lii naka la mënee nekk? Comment une personne lay ñëw ñu yëkkati 150 millions jox ko ne ko demal séddale ko? Man mii Xam nga man du ma musicien.
millions ne ko am. Ak ki nga xam ne dañ koo kii mu cautionné, mu consigné autant pour moi 50 millions.
Non, day am, xam nga.
Mooy styliste.
Non, fii moom am nañu ay fonctionnaires yu am xaalis. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla kenn du ko weddi.
Am na.
Mais dama ne la man mii, man du ma artiste, du ma musicien, du ma dara. Man jamono boobu on m'a appelé ne ma dugal ci plateforme sangam nga bind, on te donne l'argent, 127 000 xaw ma. J'ai dit non.
Xoolal loolu.
J'ai dit non parce que jamono boobu xaalis bi mu ngi ci ñoom, soxla nañu ay justificatif. Am na ñoo xam ne peut-être bindu nañu sax jotuñu, parce que juste parce que inscription bi kese lañ bëggoon, que nit ñi dem bindu rek lañ soxla woon. Léegi loolu la ñuy dajale ko andi ko comme preuve. Te pourtant yow fii da nga fi topp li mu la wax non.
Après ñu dekkee sa xaalis.
Moom ak soxnaam Zeyda, ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amin.
Ñu bindu ci plateforme, waa ji war leen jox seen xaalis, waa ji di leen dawloo ba tey ji, te waa ji jàppoon nañ ko.
Xoolal loolu.
Xam nga xaalis boobu tey mun nañ ñëw ne da koy justifier ne jox na ko topp ak jabaram. Alors que jotuñ dara. Am réew mënoo jël xaalis di ko jox nit ñi, ñu dem di ko séddale. Loolu amul fenn. Dañu waxante dëgg waay.
Mi ngi noonu, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la di bokk ak yow plateau bi, di jaajëfal aussi ñi nga xam ne ñooñu doon ñu bàyyi xel. Modou, ma bàyyi la nga daal di tàggoo.
Waaw, kontaan naa, kontaan naa bu baax a baax ci dalal bi, di wax gars yi ñu ngi waaj dara jeudi man ak yow.
Incha Allah.
Bon, incha Allah ñu ngi koy togg ak son bi, bu jotee rek incha Allah dinañ leen wax, di leen gërëmal encore. Wax ji bu nekkee voilà bari na, gudd na, ñu ngi ci jégalu bu amee lu mu heurté. Voilà, mais voilà, lépp mbiru doomu aadama rek la. Dañoo nekk ay Sénégalais nekk ci réew mi, bu ñu gisee yenn pratique yi du ñu neex. Ndax nit ki pratique boo xam ne nangu woo mu am sa kër, waroo ko nangu mu am ci réew mi. Waroo ko nangu mu am ci penc mi. Voilà, di leen jox daje beneen yoon incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nekk ci régie bi, Lay Diallo, Cheikhouna ak Top, ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ca régie ba. Di jaajëfal aussi sénégalais yi nekk ci biir réew ak bitim réew. Di leen joxaat daje ni ki lundi prochain incha Allah, même heure, 20 heures. Ciao ciao.